Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Seen mbokk Cheikh Ndiaye ngeen ci àndal ci vidéo bi fii ci hôpitalu Touba, centre de coronavirus. Waaw, gis ngeen, maa ngi nii man maa Cheikh Ndiaye, bokk ci malade yi nga xam ne dañoo amee coronavirus, mais ñu ngi ci jàmm baax. Sama naataango yi daa mel ñoom kenn new fi, wàcc nañ seen bagaas ngi nii. Gis nga seeni ndox yi naan yeeg gaay. Yeneen malade yi ñoom ñi ci suuf, wàcc nañ, ñoom ñi ci suuf di naan kafe quoi, di feexluwaale. Waaw, saal baa ngi nii, kenn newu fi, ñëpp dem nañ. Man rek lu nekk sama bagage yaa ngi noonu, sama ndox yeeg bagage yëpp yi noonu. Yéen waa kër gi gis ngeen de. Waaw, saal baa ngi nii wéet lool, kenn newu fi, man dong maa ne ci biir. Malade yi dox yi, malade yëpp génn nañ. Ay malade yu dox yi, gaay yi jaaxal nañ leen de. Malade yoo xam ne dañuy dox, xanaa loolu yéem na leen de. Ñëpp kenn newu fi, ñëpp a ngi ci suuf daal. Ñoom ñëpp dem nañ ci suuf di jagg, ñu ci suuf di jagg ñoom ñëpp. Xam nga rek, di xàppi, naan kafe, dajaloo toog waxtaan. Dajaloo bi ñuy wax bi ñuy bañ am na fii ci hôpital bi. Ñooy bokk benn basang, bokk genn keppaar guñ toog di waxtaanandoo ñëpp. Waaw, mais nag dañuy respecté sart yi, dañuy takk masque yi nag. Waaw, kon yéena ko gisandoo nii mbokk yi, biir saal bi moo nekk nii quoi. Gis ngeen, les malades n'est pas là, malade yëpp les sor ñëpp génn nañ, kenn ñëw fi. Waaw, porte bàyyi noonu. Man maa leen doon defal vidéo bi, di leen ko baaxee. Ngeen àndoon jeg seen mbokk Cheikh Ndiaye Abdourahman mi ne. Waaw, kay mbokk yi, man ngeen ci doon àndal. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen baal ak ci baal ak ci koor yi, di leen baal, sàkk ngeen baal ñu suñu borom boole ñu jéggal te yaram ñu ñun ñëpp rek, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, nangul ñu suñuy koor te laqal ñu ko feex agul. Waaw kay, kon mbokk yi, baax na ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.